Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen jaara bu baax baax. Ñu daal di ñëw teg yéen seen revue de presse bu ñu baaxoo di leen ko defal bés bu nekk fii ci Info Sport ak seen xarit Ousmane Ndiaye. Tey yemoo ak lundi 27 juin 2022, dañ ko daal di doore fii ci réewum Sénégal ak journal bi nga daal moo di Stades. Dafa daal di xëy rek championnat bu Sénégal, Coupe du Sénégal, kii di Casa Sports dafa daal di def rek doublé bu historique. Démb la gagné Coupe du Sénégal ci kanamu ki nga daal moo di rek Étoile Lusitana, 3-0 la ko Casa Sports daal di rek duma démb. Journal bi daal di ñëw rek ci Coupe du Sénégal cadet ak junior, mu ne kii di Génération Foot moo boole ñaar yëpp rek daal di koy gagné ko lii di rek it Coupe de la CAF. Mu ne Jaraaf moom ndax du daal moom la ñu nar a rek def soit ci kanamu kooku rek di Étoile Lusitana. Ginnaaw bi daal kii di rek Étoile Lusitana moom moo final Coupe du Sénégal, waaye at kii di rek it Jaraaf moo jëloon deuxième ci championnat ba. Loolu bokk na ci li journal boobu rek di Stades daal di xëy gën a fësal tey jii. Ba léegi ak journal bi nga daal moo di Stades daal dina ñëw ci international sénégalais bii di Cheikhou Kouyaté mi daal ma ngay joué fële ca Crystal Palace, waaye contrat am nag dafa war a jeex ci le 30 juin bi ñu daal di wutali. Ba tax journal bi samp laajam ana fan la Cheikhou Kouyaté nar a wutali, ndax kat négociation yi nga xam daal ma ngi ko doon amal ci boobu di Crystal Palace lépp dafa bloqué jamono ji. Moom Cheikhou Kouyaté boobu sax bari na équipe yoo xam daal ñoo ngi koy rek yittewoo, rawatina fële ca Turquie. Équipe bi nga xam daal moo di rek Trabzon ñoom daal dinañ intéressé wu rek ci Cheikhou Kouyaté. Am na yeneen équipe yoo xam daal ñoo nga fële rek ca Moyen-Orient bi, ñoom it daal dinañ yittewoo kooku rek di Cheikhou Kouyaté. Loolu bokk na tey ji ci li journal boobu di Stades daal di xëy gën a fësal. Ñu daal di jàll ak journal boobu di quotidien Rewmi Sport, moom it dafa daal di ñëw ci international sénégalais boobu di Sadio Mané, ne bari na ci lu ñuy wax ne moom lañ koy fay weer. Mu ne nag chiffres yi ñu tudd daal lu ci bari amul. Journal bet daal dina ñëw ci Juventus ne nag la ñu bëgg jamono ji mooy jënd international sénégalais boobu di Kalidou Koulibaly pour daal di koy remplacer ki nga daal moo di rek De Ligt. Journal bet daal dina ñëw ci Premier League bu Angleterre ak bi nga daal moo di West Ham. West Ham jamono ji ñoom it seenu mbébét mooy jënd international sénégalais boobu rek di Ismaïla Sarr mi nga daal jamono ji mu ngi doon jouer fële ca Watford. Ginnaaw bi boobu wàccee ca deuxième division ba, ñu ne boo moytuwul nag Watford dina ko daal di jaay. Loolu moo tax West Ham jamono ji ñoo ngay defi pexe pour mën a recruter doomu sénégalais boobu. Loolu bokkul tey ji ci le journal boobu rek daal di xëy gën a fësal. Jàll ci journal bi di Record. Journal Record moom dafa daal di ñëw rek ci international sénégalais bii di Sadio Mané mi daal kii di Bayern de Munich moo ko daal di recruter fële ca Liverpool. Waaye at Sadio Mané, journal bi dañu xamal ne ginnaaw bu mu demee fële ca Bayern, moom moo nekk joueur bu ëpp luñ koy fay fële ca Bundesliga ba, ndax kat année bu jot daañ ko fay lu tolloog 16 milliards 200 millions, moom mi di Sadio Mané. Sadio Mané nag it ginnaaw rek bi nga ko jëndee fële ca Bayern, numéro 17 ba la fas yéene rek daal di sol foofa. Ñi daal des ba léegi ak journal bi di Record yi daal di nañu ci Coupe du Sénégal bi daal ñoo ngi doon amal lii di final bi démb. Kii di rek it Casa Sports moo ko rek daal di gagné ci kanamu kooku rek di Étoile Lusitana, 3-0 la ko daal di duma. Moom Casa Sports dafa daal di doublé ginnaaw bu mu gagné championnat ba, toftal na ca li nga daal moo di Coupe du Sénégal. Journal bi daal dina ñëw ci Coupe du Sénégal U17 U20, Génération Foot moo boole ñaar yëpp daal di koy gagné. Loolu bokk na tey ji ci li journal boobu rek daal di xëy gën a fësal. Ci yéen gars yi bàyyi ko fële ca bitim réew, dañ ko daal door fële ca Espagne, ca Barcelone nag journal catalan bii di Mundo Deportivo ma daal di xëy rek Robert Lewandowski 60 millions d'euros lay jar. Mu ne ginnaaw réunion bi daal amaloon nañ ko fële ca Mallorca, Bayern de Munich mujj na nangoo jaay seen attaquant polonais boobu di Robert Lewandowski, waaye nag dañoo fixé prix bi ci lu tolloog 60 millions d'euros. Ñu ne 60 millions d'euros yooyu nag ci la négociation ya di doore. Loolu bokk na ci le journal boobu di Mundo Deportivo daal di xëy gën a fësal. Journal bi di Mundo Deportivo daal di na ñëwit ci Barcelone nag intérêt bi daal amoon na ko ci ñaari joueurs yi pour recruter leen, muy Christensen ak kooku di Franck Kessie. Mu ne ñoom ñaar ñëpp seen contrat dina jeex ak seen club yi nekk jeudi bi ñu daal di wutali. Bu contrat yooyu jeexee nag dañuy nekk joueurs yoo xam daal ñooy moom seen bopp. Kooku di Barcelone nag dina daal di door ay négociation ak joueurs yooyu pour rek daal di leen mën a signer. Loolu bokk na ci lu journal boobu daal di xëy gën a fësal. Ci journal boobu di Marca AS, ñoom ñaari journal yëpp it daal dinañu xëyoo attaquant Real Madrid boobu di Mario Diaz ne boo moytuwul daal dina daal di rek wutali fële ca Turquie. Journal bi di Marca ma ngi ñu xamal ne ki nga daal moom moo di rek it Mario Diaz jamono ji moom dafa daal di bëgg rek jóge foofa ca Real Madrid seeti rek beneen club boo xam daal dina fa daal di mën a am rek temps de jeu. Journal bi di AS di ñu xamal ne Fenerbahçe kay taxaw na temm moom it pour daal di koy rek jënd, waaye it bari na yeneen équipe yoo xam daal jamono ji bëgg nañ ko rek daal di recruter. Kii di Fenerbahçe moom noppi na sax pour daal di koy fay salaire boo xam daal dina daal di toll ci 4 millions d'euros, waaye ki nga xam daal moom moo di rek Mario Diaz moom la muy réclamé daal mooy salaire boo xam daal day toll ci 5 millions d'euros. Ñu.
Ñu des ak journal boobu di AS, moom daal dina ñëw ne daal donte ay rumeur mu ngi doon jub di xamle ne kii di Rafael Falcao boo motuwul dina daal di jóge rek ci boobu di Rayo Vallecano, waaye it li gën a wér daal moom mooy des fa moom la nar a def, ndax ki nga daal moo di rek David Cobeño nekk directeur sport équipe boobu nga daal moo di rek Rayo Vallecano, lam xamle mooy seen attaquant colombien boobu rek di Falcao daal dafay desaat rek saison bi nga daal ci la ñuy daal di wutali, ndax kat ñoom jamono ji lay seen yéene lépp mooy garder rek attaquant colombien boobu ci saison bi nga daal ci la ñuy daal di wutali. Fabrizio Romano lam ñu xamal mooy waxtaan ya mu ngay continuer entre Manchester United ak kooku di Barcelone ci milieu terrain hollandais boobu rek di Frenkie de Jong. Manchester United nag offre bi mu tegagoon ci table ji ci xaalis mën a toll na ci 65 millions d'euros. Ak journal bi di AS, journal AS moom it dafa daal di ñëw rek ci Real Madrid wax daal jamono ji la ñu am yéene mooy jënd militaire anglais boobu di Bellingham bi nekk fële ca Borussia Dortmund. Loolu moo tax Real Madrid na ma teg ci table ji 90 millions d'euros rek pour que daal di mën a recruter xale boobu, waaye Borussia Dortmund moom dafa rek fixé prix Bellingham ci 100 millions d'euros neen la koy jaay. Real Madrid nag moom jamono ji dañoo tàmbali wër remplaçant kooku di Luka Modric man daal jamono ji tàmbali naa rek jëm mag. Journal bi daal di ñëw rek ne Bellingham nag jamono ji daal soit bu njëkk mooy rek daal di dem fële ca Angleterre. Angleterre daal mooy nekk soit bu njëkk, te Angleterre googu nag bari na ñu ko fa daal di rek yittewoo. Journal Journée Sport nañu daal kii di Jürgen Klopp moom bokk na ci ñi nga xam daal xale boobu daal ak lami football neex na leen lool di Bellingham bi am tolloog 18 ans, waaye Manchester City jamono ji ñoom it ñoo ngi koy wër, ndax kat la ñu bëgg ginnaaw bu ñu jëndee kooku rek di Haaland ñi daal di am duo boo xam daal day dox ci diggante Bellingham ak kooku di Haaland, ba tax na ñoom it daal des nañu def seeni pexe pour mën a rek daal di recruter kooku di Bellingham. Loolu bokk na ci li journal boobu daal di gën a xëy fësal. Saka journal bi nga xam daal moo di AS moom daal dina ñëw ci championnat yeeg Ligue des champions bi moom day gën di metti ci saison yi daal di wutali, ndax kat équipe yu mag yi yëpp daal dinañu def ay renfort yu am solo. Premier League bi rek bu ñu xoolee moom daal dinay dépassé ñetti yoon li nga xam daal waa Liga dépassé gu nañ ko ci lii di rek it mercato bi. Journal bi daal di ñëw di ñu xamal ne ñi nga xam daal ñoom ñooy biddiw yi leeralagun mercato bi mooy ki nga daal moo di Darwin Minguez, Kylian Mbappé, kii di Haller, Sadio Mané, Haaland. Mu ne ñooñu nag ñoom daal xaalis bu bari lañu leen recruter. Loolu tey jii journal boobu di AS daal dina koy xëy fësal tey jii.
Le Sénégal tout entier.
Ci daal di jàll ak journal bi di Marca moom dafa daal di ñëw ci africain yi ca biir Real Madrid. Real Madrid jamono ji daal moom dafa mel ne dafa am jubluwaay bu bees ci wàllu rek it transfert, ginnaaw bu mu jëndee ki nga xam daal moo di Rudiger, jënd ki di Mendy, jënd Tchouaméni, jënd Alaba, Camavinga ak Benzema. Mu ne nag ñi nga xam daal doo dereeti africain la ñu yor daal bari nañ ci jamono ji équipe bu Real Madrid bi doon fañ juddoo nag sori na lool ak Afrique, teewul daal ñu ne dereeti africain mooy daw ci seen yaram woowu. Loolu bokk na ci li journal boobu daal di xëy gën a fësal. Ñu des ba léegi rek ak journal bi nga xam daal moo di Marca daal dina ñëw rek ci championnat bu gone yi ndaw yi fële ca Espagne. Mu ne nag kii daal Atlético de Madrid nag moo ko rek daal di remporté. Loolu bokk na ci li journal boobu daal di xëy gën a fësal tey ji.
Sénégal tout entier.
Wax wutali fële ca Angleterre rek, journal bi di Daily Sport wala Daily Express ñoom ñëpp dañoo daal di xëy Cristiano Ronaldo mi daal di ne lankal ki nga daal moo di rek David Beckham mi nga daal bokk na ci ñi nga daal ñoo nga doon rangé ñoom it pour mën a jënd kooku di Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo jamono ji journal bi dañu xamal ne équipe yu bari kay yu nekk fële ci Europe sax kay commencé woon nañu rek di def laaj ci Manchester United ndax day jaay Cristiano Ronaldo wala déet, waaye Manchester jamono ji moom noppiwul benn yoon pour daal di koy jaay kii di Inter Miami bi nga daal kii di David Beckham moo ko moom. Moom dañoo it dañoo rek defoon seeni pexe pour rek daal di mën a recruter Cristiano Ronaldo ginnaaw bi ñu ko sentiré ci seen procès bi xam daal moom la ñu teg foofu. Waaye Cristiano Ronaldo ak Manchester United ñoom ñëpp dañoo rek daal di lànk. Journal Daily Sport dañu xamoon ne Cristiano Ronaldo nag lii di procès Inter Miami boobu daal rek intéressé wu ko. Loolu moo tax jamono ji daal moom noppiwul benn yoon pour wutali rek fële ca États-Unis fekk ji kooku di David Beckham bi xam daal moo ko rek daal di tàllal loxo. Daal di wax ak journal bi nga daal moom moo di rek it Guardian. Journal Guardian moom dafa daal di ñëw rek ci Gabriel Jesus, moom dina jóge rek fële ci City wutali fële ci Arsenal, ndax kat accord am na ci diggante ñaari club yooyu. Journal bi dañuy xamal ne contrat wu nag 5 at la Gabriel Jesus nara signé ji rek fële ca Arsenal, ginnaaw rek bi nga daal lii di montant transfert bi mën nañoo wax ne daal dina toll ci 52 millions d'euros. Ñu ne ñaari club yi nag ci loolu la ñu mujjee rek daal di juboo, ba tax na moom doomu brésilien boobu di Gabriel Jesus manees na koo séentu balay yàgg dara mu daal di utali rek fële ca Arsenal.
Ñu daal di jàll ak journal bi nga xam daal moo di rek Bild Sport. Journal Bild Sport moom dafa daal di xëy ak international sénégalais bi di Sadio Mané ne mooy joueur bu ëpp lu mu fayeku fële rek ca Allemagne, ginnaaw bi nga xam daal Bayern de Munich daal dina koy recruter fële ca Liverpool ci lu tolloog 32 millions d'euros. Moom doomu sénégalais boobu jamono ji des na ko fay at mu jot rek lu tolloog 20 millions d'euros ci boobu nga xam daal moom moo di rek it Liverpool. Journal allemand bi di Bild Sport ñu xamal ne moom doomu sénégalais boobu am tolloog 30 at kay jamono ji mën nañu rek ci équipe Bayern bi mooy ki fa ëpp rek ab salaire, waaye mën nañ sax foofu ci Allemagne jamono ji daal moo fa gën a diisu salaire moom moomuy rek di Sadio Mané. Loolu tey dañ ko fekk rek ci journal boobu di Bild Sport. Yàlla rek ak journal bi xam daal moo di La Gazzetta dello Sport moo ngi ñu xamal ne Juventus ak Di Maria mujj nañu rek daal di am accord ginnaaw négociation yi xam daal doon na am depuis ay semaine. Jubóo nag mujj na am ci diggante kooku di Di Maria mi contrat am jeex ak Paris Saint-Germain ba mu daal di fay jóge ak kii di Juventus mi xam daal jamono ji seen yéene yëpp moo doon signé doomu argentin boobu. Journal bi ñu xam ne léegi kay mën nañu am nañu rek accord boo xam ne si daal balay yàgg dara lépp dina daal di yem, ndax ay détails yi néew moo ci rek daal di des ñi daal di rek signé boobule contrat. Loolu bokkoon tey ji ci journal boobu di La Gazzetta dello Sport daal di xëy gën a fësal. Alaka journal bi daal moo di La Gazzetta dello Sport ba léegi mooy ñi xamal ne kii di Lukaku moom mënees na kaa daal di séentu fële ca Inter de Milan ginnaaw négociation yi amoon ci diggante Inter ak kii di Chelsea. Inter de Milan moom da ko doon abbu gu ànd ak di fay par saison li nga xam daal kii di Chelsea doon na ko laaj mu koy rek fay saison bi lu toll ak 10 millions d'euros. Kii di Inter de Milan nag ñu ne lam proposé jamono ji daal mel ne jege nañ lool, ndax kat 8 millions la daal di wax ne daal mën na ko ci ak yeneen 2 millions d'euros yoo xam daal bonus lay doon. Ba tax na journal La Gazzetta dello Sport dañu xamal ne opération boobu boo moytuwul moom des na ko daal di boucler balay yàgg dara, ndax accord moom mën naa am rek ci diggante ñaari club yooyu ci 8 millions d'euros ak yeneen 2 millions d'euros yoo xam daal bonus la daal di rek na ma doon. Ñi daal di jàll rek ak journal bi xam daal moom moo di Sky Sport daal dina ñëw rek ci Jesse Lingard bi xam daal jamono ji boo moytuwul dina daal di wutali fële ca West Ham, ndax kat équipe boobu di West Ham moo fas yéene jënd joueur anglais boobu am tolloog 29 ans ginnaaw bu nga xam si daal joueur bu libre la, contrat ak Manchester United moo jeex te mujj ko rek daal di renouveler. Journal bi dañu xamal ne équipe bii ko nar a jënd di West Ham nag nekk na fu mu miin, ndax joué woon na fa ci saison 2021 bi xam daal ci la ñu rek daal di jógee ba joué woon fa 16 match ak 9 buts yu mu ci dugaloon ak 5 passes décisives yoo xam daal jotoon na ko def ak équipe boobu di West Ham. Tey jii West Ham moomu nag moo noppi pour rek daal di koy recruter ginnaaw bu contrat am jeexee fële ca Manchester United. Ba léegi foofu ci Italie ak journal boobu di Sky Sport daal dina xëy Paul Pogba waa Juventus mujj nañu juboo rek ba nga xam ne semaine bii ñu wutali boo moytuwul daañu rek signé contrat bu war a dox seen diggante ginnaaw bu contrat am jeexee moom Paul Pogba ak waa Manchester United ba mu nekk joueur bu libre. Moom milieu terrain français boobu nag mu ngi woon ci ay négociation yu avancé ak kooku di Juventus, ba tax na jamono ji mujj nañu juboo ba ay détails yu néew mu ne moo des ci boobule contrat boo xam daal ñoo ngi koy waxtaane jamono ji. Mu ne nag lépp bu yemboo 4 ati yàlla la Juventus di signal kooku rek di Paul Pogba. Loolu bokk na ci le journal boobu di Sky Sport yi daal di xëy fësal tey ji. Daal di jàll ak journal boobu di Journal Sport moom dafa daal di ñëw ci Manchester United mi xam daal dañoo rek daal di dàq waa Barcelone ci bëgg-bëgg bi xam daal moom lañ amoon jënd seen défenseur central boobu di Henri Mankay. Henri Mankay nag jamono ji ma nga fële rek ca Manchester United, waaye Barcelone moom dañoo amoon yéene dugal ko ci prix ki xam daal moo di Frenkie de Jong mi kooku di Manchester United bëgg a jënd. Ñu ne nag it dañu ko daal nga joxe koppar boole ci sa défenseur central boobu di Henri Mankay, waaye ki nga xam daal moo di Manchester United moom dafa daal di lànke woo kaare te xamal leen ne daal kooku di Henri moom bokkul ci joueur yi nga xam daal noppi nañ pour jaay leen, ndax kat kii di entraîneur ba fa ñëw jamono ji di Erik ten Hag da cee daal di compté wu ci Henri Mankay boobu. Loolu moo tax yéene ji Barcelone amoon pour rek mën a jot ci kooku di Henri pour renforcer lii di défense am. Ñii di waa Manchester moom dañ ko rek daal di gàntal. Moom Manchester boobu nag buñ sukkandikoo rek ci journal boobu di Journal Sport noppi naa teg daal lii di 80 millions d'euros ci table Barcelone pour rek daal di mën a jot ci kii di regit Frenkie de Jong, waaye at dinañ daal di rek amit daal lu tolloog 5 millions d'euros yoo xam daal dinañ ko daal di am ci 80 millions yi ñoom waa Ajax Amsterdam. Su fekkente ne Barça jaay na 80 millions d'euros bokk ñu ne Ajax daal dina ci am lu tolloog 5 millions d'euros. Loolu bokk na ci li nga xam daal journal boobu daal dina koy fësal tey ji. Ñi daal des ba léegi rek ak journal boobu di Sky Sport moom daal dina ñëw ci Inter de Milan dafa ñoo lànke woo carré offre bi nga daal kooku di Paris Saint-Germain moom la teg seen table pour jot ci seen défenseur boobu rek di Milan Skriniar, ndax kat kii di Paris Saint-Germain moom 60 millions d'euros la ci daal di teg ak benn ci seen joueur rek di Julian Draxler. Ñu ne loolu daal di jël teg ko ci table Inter. Inter nag nee na daal moom jamono ji la tax mu mën a bàyyi seen défenseur boobu rek dem mooy 70 millions d'euros. Ñu ne daal 70 millions d'euros daal lañ koy jaay Yi di Paris Saint-Germain nag fi mu toll daal ñu ne dañuy waajalaat yeneen offre, ndax offre 60 millions d'euros plus Draxler moom waa Inter de Milan dañ ko lànkee carré, daal di fixé rek prix bi ci 70 millions d'euros. Wala journal boobu di Sky Sport ma ñi xamal ne ki nga xam moo di rek Sven Botman dina daal di wutali fële ca Newcastle. Tey jii nag ci lundi sax la ñuy séentu mu daal di def visite médicale am, ginnaaw bu accord mujj am ci diggante Lille ak kooku rek di Newcastle ci rek it 40 millions d'euros. Ñu ne 40 millions d'euros moom la daal di jëndee défenseur central rek hollandais boobu rek di Sven Botman, moom équipe boobu di Newcastle. Ñu ne nag tey jii daal la ñuy rek passé première visite médicale bi. Loolu bokk na ci journal boobu daal di gën a xëy fësal tey jii. Journal boobu di Guardian moom dafa daal di ñëw rek ci accord mu ne am na entre Barcelone ak Manchester United ci kooku di Frenkie de Jong, di milieu de terrain hollandais bi nekk fële ca Barcelone. Mu ne nag la ñu mujj juboo nag daal moom moo di rek 80 millions d'euros, ginnaaw bu Manchester United yóbbu woon daal première offre am 60 millions d'euros, te kii di Barcelone bañoon ko. Ñaareelu offre bi nag ñëw na fekk si rek bëgg-bëggu Barcelone bi nga xam daal moo toll woon ci 80 millions d'euros. Mu ne nag loolu moo daal di tax rek kii di Manchester United ñoo ngi séntu mu daal def rek première recrue itam ci semaine bi ñu daal di wutali di milieu terrain rek hollandais boobu di Frenkie de Jong bi nga xam daal mu nga woon fële ca Barcelone. Journal boobu di rek daay mel la ñu des ba léegi daal di ñëw ci Manchester City, ginnaaw rumeur yi nga xam daal juboon na ne boo moytuwul nag Mahrez dina daal di jógee foofu ginnaaw bu contrat am jeexee, ndax kat kii di City dafa noppi pour daal di koy jaay. Ñu ne nag Guardiola moom noppiwul benn yoon pour rek daal di tàqal ko ki nga xam daal moo di Riyad Mahrez, ndax la mu xam ne ba léegi rek mi ngi continuer di compter ci moom, ba tax na dirigeant City yi commencé nañ négocier ak moom pour renouveler contrat am. Attaquant uruguayen boobu di Luis Suarez ba moytuwul nag dina daal di wàññeekuwaat fële ca Amérique du Sud ak bu Argentin boobu xam daal moo di River Plate. Ñu ne moom la mujj amal accord, ba tax rek ñu balay yàgg dara ñoo ngi séntu rek mu daal di delluwaat fële ca Amérique du Sud. Moom di Luis Suarez mi xam daal contrat am ak Atlético de Madrid moo daal di jeex, mu war faa jóge rek gratuit. Ñoo ngi doon tudd nag fële ca États-Unis. Ñu ne waaye jamono ji nag moom aw yoonu Amérique du Sud la daal di nekk, ndax ay négociation yi xam daal daan na ko dox ak ki xam daal moo di River Plate. Ñu ne accord mu mujj rek daal di am foofu, ba tax ne moom ancien joueur Barcelone boobu daal ñoo ngi koy séentu mu signé ak ki ba daal moo di River Plate. Loolu bokk na ci li xam daal tey jii rek journal anglais boobu rek di Direct TV daal dina koy rek fësal. Mbokk yi, tey loolu mooy xibaar yi ngeen jëlee woon ci yéenekaay yi. Kon dama leen di jox dox daje ba suba jàmm ci yeneen i yéenekaay. Jërë ngeen jëf.